Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama musliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen ziyaar bu baax a baax, di nuyu mbokki jullit yëpp te jiite ci nuyu ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér ak mboolem jullit fu ci waaye mën a nekk ci àddina bi. Di ñaanal mboolem way dawle yi suñu borom jéggal leen te yërëm leen. Di ñaanal suñu Maam Mbakkam suñu Fallu, borom bi doolu ko tawfiq ak njéggal ak yërmande te taxaw njaboot gi bu baax a baax a baax. Noonu la ñuy ziyaaree suñu Moustapha Jaxate Xaadimu Xaadim, di ko ndokkeel bu baax ci liggéey bu rafet bu am solo bi muy def ci taxawaay bi. Macha Allah, murid yëpp kontaan nañ ci. Yàlla na borom bi dëgëral ko ak mboolem jullit, barke Cheikhul Xadim. Noonu la ñuy ñaan nuyoo tey ziyaar baax itam mboolem ñi nga xam ñooy topp émission bii di Toolub Ndaw ñi fii ci Saxum Touba, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel, di leen ziyaare ñoom ñëpp, waaye di leen bégg bu baax a baax itam. Di leen wax gis nañ topp, gis nañ safoo gi bu baax a baax. Di leen jégalu bépp njumte rek lu jubit, ñu koy sant borom bi subhaanahu wa taala. Képp koo xam yaa ngi ñuy bàyyi xel rek ci réew mi ak ci bitim réew, foo mën a nekk, mbokk ak xarit ak soppeek jegeñaale, ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar. Ñu fas yéene dikkaat ak yéen nag ci émission bii di Toolub Ndaw ñi. Tey nag ñu fas yéene waxtaane benn tomb boo xam ni bu am solo la, bu mat di fàtte la ci bis bu nekk, ndax nit ñi dañ koy fàtte saa su nekk ba mu yóbbee leen musiba. Te tooxi doon yi ñu nekk yépp, xat-xat yépp, lenn indiwu ko du lu maanaam ñàkk xam tomb boobu ak njariñam ci jullit bi. Mooy ban tomb? Mooy wéetal Yàlla, te mooy tawxiid. Tawxiid nag buñ ko waxee, wéetal Yàlla mooy kennal ko ci nguuram gi. Ginnaaw bi mu ci kennalee boppam ba noppi, mu wax yonent bi ni ko waxal gaañ ni leen moom Yàlla de Allahu samad, moom mooy kilifa gi. Kon kilifa gu mag gi dëgg-dëgg mooy borom bi subhaanahu wa taala, ndax moom mooy ki nga xam ne lam yalid walam yulad, jurul kenn te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul ndenn ci nguuram gi, amul ci nawle, kenn rek la, ahad. Comme kenn gi moom ci moom lañ koy askanal jëm ko ci moom borom bi subhaanahu wa taala. Kennam googu nag amul kenn ku ko ci fekk. Wéetal gi ko jaam bi war a wéetal ci xolam nag, saxal ko ci lépp lu mën a am, loolu mooy tax àddina neex, mooy tax dund gi neex, moo tax dundu doomu aadama féex. Ndax nee na sama jaam bi day bu ëllëgee yemal xam mu dikk indaale lu toll ni ci ay bàkkaar, lu toll ni diggante asamaan ak suuf ci ay bàkkaar ba mu fees dell, waaye mu xool xolam mu fekk ci mu fees dell ak wéetal ma, maanaam kennal sama ngóor gi moom Yàlla, mosuma bokkaale dara, wala lu ma mosu bokkaale tuub na ko, nee na dina fekk ci man njëggal ko toll ni diggante asamaan ak suuf. Kon loolu tawxiid, wéetal Yàlla rek moo ko man. Kon nag lu mat a bàyyi xel la, gëm Yàlla ci dogal yi, moo xam dogal bu neex la wala dogal bu naqari la, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, ak lu mënti doon. Gëm ni it lépp lu xew borom bi subhaanahu wa taala moo ko amal ak fu mu mën di xewee. Gëm ni it lépp lu xew xamuk borom bi subhaanahu wa taala jiitoo na ci mbirum laata muy xew. Gëm ni moom mooy kii bind, moom mooy kiy dundal, waaye moom mooy kiy rey. Lépp lu am te moo ko amal ak loolu fu mu mën a amee. Nga gëm ko, saxal ko sa xol, gëm mboolem yonent yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala yónni na leen, bañ a seetee kenn seen biir. Gëm malaaka yi, gëm ni bis penc tamit lu am la, borom bi dina teewal ñëpp, kenn ku nekk mu àtte la da nga doon jëf ci kaw suuf. Ak yi ci aju yëpp, ponk bu yaatu la, waaye dinañ ñaari xadis moo ñu ciy gunge ci loolu ak lenn ci njàngalem Serigne Touba. Xadis bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a jëfandikoo, Seydina Omar radiallahu anhu, ci moom lañ ko jëlee, moo ko nettali. Mu ne am na bés ñu toog ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nahnu julusu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin istalaa alayna rajulu sadidul bayaad. Neen dafa am bis daal ñu toog ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay jikk-jikk dugg suñu biir koo xam ni maanaam yére yi dafa weex tàll. Waa ji ñi mu jikki-jikki dugg suñu biir nekkul koo xam dañ koo séen muy dox di ñëw, maanaam dañoo jikki-jikki rek maanaam gis ko mu nekk suñu biir, mu sol yére weex tàll. Waaye itam nee na kanamam nga, maanaam xar kanam gi leer naññ, maanaam karaw gi tamit neen dafa ñuul kukk. Nee na laa yura alayhi asaru safari, gisuñ ci moom benn jeexitu tukki. Maanaam bu fekkee nit ki dafa jóge sore di dox, bu agsee Kanamam day wane jeexit ji, day mar, wala kanamam xaw a sonn, wala ay tuñam wow, wala mu poussière, wala ay tànkam pënd. Nee na gisuñu benn jeexit ci moom buy wane ne kii dafa tukki woon. Nee na wala yaarifu minna ahadun, te la ci gën a yéem mooy kenn si ñun na xamul waa ji mooy kan. Waa ji nag mu daal di toog xatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu toog ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam toog ci wetu ay poojam, jël ay tànkam sës ko ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay loxoom teg ko ci kaw ñaari luppam, wa wadaa kaffayhi ala faqidhi, mu jël ñaari loxoom teg ko ci kaw ay luubam, ay luppam, maanaam lupp mooy pooj. Mu daan ne yaa Muhammad, wa qaala yaa Muhammad axbirni an al islam. Mun yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa bëgg nga xibaar ma lan mooy islam. Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima alsalat wa tu'ti zakat wa tasuumu ramadan wa tahajjul bayti in istataata ilayhi sabila. Yonente bi ne ko islam daal mooy nga seede ni amul benn buur budul yàlla bu ñuy jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor, illallah budul yàlla. Waxte ni Muhammad mii day ndawul yàlla la, waaye ab jaamam la, suñ borom moo koy ni nga gëm ko soxal, wax ko sa làmmiñ. Boole ca nag loolu doo nga doyut, maanaam ngay taxawal julli yépp te mooy julli juróom, bañ cee bàyyi benn. Boole ci it ngay joxe asaka bu fekkee ne am nga lu ko mën a joxe. Boole ci it ngay woor weeru koor saa bu weer wu dikkee te benn ngànt taxawut. Aj Makka itam ci sa ngiru dund benn yoon bu fekkee ne mën nga ko. Mu ne ko lii mooy diine islam. Mu ne ko sadaqt. Seydina Omar daal ni man daal fa ajib naa lahu yasalu wa yastuquhu, man daal yéemu naa ci ki nga xam dafa dikk di laaj te lépp lu mu laaj bu nga ko waxee mu dëggal lool. Mu ne ko dëgg la. Nga xam ne nee na lu yonent bi wax rek waa ji koy laaj ne ko dëgg la yaa rasulallah. Mu ne ko fa axbirni anil iman, dama bëgg nga xibaar ma, wax ma lan mooy iman, lan mooy gëm yàlla. Mu ne ko an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axir wa tumina bil qadri xayrihi wa sarrihi. Mu ne ko mooy nga gëm yàlla, gëm ay yonenteem, gëm bépp téere wàcc ci ñoom, gëm yomal xiyam, waaye gëm bépp dogal, moo xam dogal bi dafa ñëw neex wala mu ñëw naqari. Mu ne ko sadaqt, wax nga dëgg yaa rasulallah. Mu ne ko fa axbirni an al ihsaan, dama bëgg nga xibaar ma, nga jàngal ma lan mooy ihsaan. Ihsaan bu ñu ko waxee mooy tasawuf, mooy liy sellal xolub jaam bi, maanaam ba jaam bi mën a sellal, mën a sellal ak jaamam, mën a teewal borom subhaanahu wa taala. Yonent bi ne ko loolu daal mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Booy jaamu suñu borom daal na nga mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom di ko gis, ndem wóor na ne gisoo ko itam jàppal ni moom fa innahu yaraaka, moom mi ngi lay gis. Kon loolu soo ko defee di nga sellal sa jaam. Mu ne ko fa axbirni ani saati, dama bëgg nga xibaar ma yowmal xiyaam kañ lay taxaw ma ak melokaanam. Yonent bi ne ko mal masulu anha bi alama min as-saili. Mu ne waaw, kiy laaj ak ki, maanaam kiy laaj est-ce que gën a xam ki muy laaj la mu koy laaj? Maanaam kiy laaj est-ce que gën a xam ki muy laaj lan la koy laaj? Li mu bëgg a wax daal mooy ki koy laaj moom xam na ne Jibril la, waaye ñi mu toogal nag xamuñu kiy laaj kan la, benn waay rek lañ ko jàppe. Waaye nag yéemu nañ ci moom, ndax yéemu gi mooy lépp loo xam ne laaj la ko yonent bu yonent wax ko daf ko wax loolu dëgg la. Kon bis penc moom mbirum suñu borom la, moo xam ni moom rek moo xam la ca ak la cay xew. Nee na bi waa ji laajee ay laajam ba noppi nag ba jug daal di dem, yonent bi laaj leen ne ndax xam ngeen ki fi toogoon kan la? Ñu ne ko déedéet. Mun leen kii day Jibril la, dafa ñëwoon ngir xamal leen seen diine, dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Rawaahu Muslim, xadis ba Muslim moo ko solo. Kon nag mbokk yi, mu nekk lu mat a bàyyi xel. Kon lépp loo xam ne rek diine la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko ba mat sëkk. Ginnaawam it lépp loo xam ne yokk maanaam feeñ na muy nuru diine te du diine, boo delloo ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga dellu ci njàngalam Serigne Touba, ndax Serigne Touba lépp lu mu bind daf ko jëlee ci alquran ak hadis, wax na ko, lennam génnul alquran ak hadis. Kon lu koy luy nuru nuru lu diine dañ koy askana la ci moom, Loolu kon sëriñ bi waxu ko, bind ko. Ñu ñëw ci beneen xadis bi nga xam ni xadisul xudsi la, mooy loo xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko jox directement Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te it moom bokk ci ayatul quraan yi, waaye nag di nga ko mën a dëppale ak ay yu bare bare. Xadis boobu nag ku ñu wax Abi Dharr al Xafaar radiyallahu anhu moo ko nettali. Mu ni jële nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni yaa ibaadi, maanaam mu wax ni suñ borom mooy wax, mooy leeral ci xadis bi. Mu ni yaa ibaadi inni xaramtu azulma ala nafsi. Borom bi mooy wax, mu ni ee yéen sama jaam ñi, man day araamal naa ci sama bopp tooñ. Kon nag wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazallamu, def naa ko mu nekk seen diggante loo xam ni lu araam la, kon nag bu leen tooñante, ndax tooñkat yi kat borom bi tëkku na leen bu baax a baax, ndax fa ñuy mujj ëllëg ma xam daal mooy bëgg a tayle seen askan wépp wala tayle mbindeef yépp ngir ñoom ñu mucc dugg aljana, ñee dugg sawara. Waaye suñu borom la mu leen ci tegal mooy kallaa innaha lava, loolu moom du mën a nekk. Waaw, ndax tooñkat yépp moom seen wàccuwaay ëllëg yoon xam buñ tuubul ba njéggal leen, seen wàccuwaay mooy sawara. Kon nee na kon bu leen di tooñante, ndax tooñ gi ñuy tooñante suñu biir kat ëllëg yoon xam moo ñu fa yàggal, waaye yërmande Yàlla moom ëpp mënta ne diñu yàggal fa yomal xiyaam. Moo xam ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Mu daan yéen sama jaam ñi, yéen sama jaam ñi, yéen ñëpp da ngeen a sànku, da ngeen a réer, ba mu des ki nga xam ne maa ko gindi wan ko yoon wi. Waaw, ba mu des ki ma gindi tegal ko yoon wi siraatal mustaqim, mu xam ne lii mooy yoon wi, ku dul kooku da ngaa réer. Waaye nag ku bëgg a gindee ku tegu ci yoon leer yi, fastahduni, ñëwal nga sàkk ko ci man ma gindi la. Waaw, kon baax ak mbon ci loxol Yàlla la nekk, bon ak baax ci loxol suñu borom la nekk. Waaw, dama wax yent bi ne ko mënoo jubal kenn, nekku ne ku la neex rek mu jub, déedéet, man maay xool ku ma soob ma jubal ko. Yàlla la soob ñii baax ñii bon, noonu la bindee àddina, mu soob ko ñii dugg sawara ñii dugg aljana, Yàlla nan bokk ci ñii dugg aljana. Mu waxaat daane yaa abadi kullukum jaa'iun illa man at'amtuhu, yéen ñëpp da ngeen a xiif sama jaam ñi, yéen ñëpp da ngeen a xiif, ku dul ki nga xam ne maa ko leel. Waaw, bu fekkee da nga bëgg ko la leel nag, da nga bëgg a regg, da nga bëgg am loo dundee, fastat'amuni at'amkum, sàkkul ci man ma leel la, ma jox la ak leel, sàkkul ci man xéewal ma jox la ko. Kon jaam bi amul lenn lu mu war a mën a jëfandikoo wala mu am ko ci xéewal ba tax mu ci yeb kenn wala mu ci xeeb moroomu jaamam, ndax borom bi ñëpp dañoo xiif, ku dul ko suñ borom leel ba nga suur kase, te boo ko bëggee nee na nga sàkk ko ci moom mu jox la ko. Amul ci keneen koo ci sàkkul moom, koo ko sàkku ci moom Yàlla moo ko ko jox. Mu waxaat daan ni yaa abadi kullukum aarin illa man kasawtuhu, yéen sama jaam ñi de yéen ñëpp da ngeen a rafle, lu dul ki nga xam ne man maa ko woddu, lu dul ki nga xam ne maa ko woddu. Waaye bu fekkee da nga bëgg koddaay nag, yëre rafet ak lu mën a doon, fastaksuuni aksukum, sàkku leen ci man koddaay ma woddu leen. Waaw, sàkku leen ci man koddaay ma woddu leen, ndax Yàlla moom wéetal ko amul benn rax, amul benn ndend. Kuy woote wéetal Yàlla jaare ko njàngalem Sëriñ Tuubaa, doo ca gis lenn luy nuru ak bokkaale. Fastaksuuni aksukum, sàkku leen ci man koddaay ma wodd leen, dem bëgg ngeen a wodd. Mu waxaat ci ba tey daal ni yaa abaadi innakum tuxti'uuna bil layli wan nahaar, waaye nag wa ana axfiru sunuba jami'an fastaxfiruni axfir lakum. Mu ni yéen sama jaam ñi, yéen de yéen a ngi dëkk ci dama moy ci guddi ak bëccëg yi, yéen a ngi dëkk di ma moy ci guddi ak bëccëg yi, waaye man nag wa ana axfiru sunuba jami'an, damay jéggale bàkkaar yépp. Loolu mooy bàkkaar yu mag yi, bu fekkee moytandi nga ko, wattandi nga ko ba doo ko def, bàkkaar ndaw suñu borom dana la ko jéggal ci boo ko tubee ak boo ko tubut. Lu ci mel ne wax lu dëgg, njaaloo, dëngoo ak sa ñaari waajur, naan sàngara ak yu mel ne ki yooyu, boo fexee ba moytu yu mag yooyu, suñu borom dina la jéggal yu ndaw yi. Yu mag yooyu nag moom tuub rek moo ko mën effacer ci yow.
Waaye nag mu ne fastaxfiruni aghfir lakum, sàkku leen ci man jéggal ma jéggal leen. Te suñ borom dina nangu tuubu jaam bi li fekk demut ba àgg ci maalam yoo xar xir, maanaam li fekk àggut ba ci ruux gi ñëw bay waaj ba ci sukkuraat ba nga xam ne kii léegi ruux gi tuutee ko dese mu génn, li fekk jaam bi àggul foofu bu tuubee suñ borom jéggal ko. Te suñ bés bu ne suñ borom mi ngi woote, ana sama ban jaam moo may jéggul ma jéggal ko, ana sama ban jaam moo may ñaan ma may ko. Ku bari yërmande la moom borom bi subhaanahu wa taala. Soxor gi moom ci suñ mbindeef nekk rek, waaye suñ borom soxorut. Moo waxaat daan yaa abadi innakum lan tabluxu durra fatadurruni walan tabluxu naf'i fa tanfauni. Maanaam li mu bëgg wax daal mooy amul kenn koo xam ne tey mën ngaa yéene jaam bi lor ba lor ji àgg ci moom, wala nga yéene jaam bi njariñ ba njariñ la àgg ci moom, lu dul ni borom bi moo ko bindoon ci moom. Sëriñ Tuubaa jàngal ñu ko ci xasida bu gàtt muy man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarani zu kaddin wa dur. Képp koo xam ne njortu nga ni njariñ ak lor nekk na ci loxol kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala, ci coono àdduna ak yu àllaaxira ngay dëkk. Ku ko njort rek, ku ko yaakaar, waxul sax nga koy jëfandikoo. Teg te ne an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Njariñ ak lor ci loxol borom bi subhaanahu wa taala nekk, moom mi aji yërëme ji, waaye nekkul ci nit ku weex wala mu nekk ci nit ku ñuul. Moo xam da ngaa weex wala nga ñuul, taxul nga mën a jariñ kenn wala nga lor kenn. Nekkul ci ab soppe wala mu nekk ci ab noon, nekkul ci nit ku baax wala mu nekk ci kàccoor. Amul ci ñi kenn ku la mën a jariñ wala mu mën laa lor, lu dul ni borom bi moo lay jariñ wala mu lor la. Kon nag mbokki, loolu mat a bàyyi xel la. Mu waxaat daan yaa abadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa xalbi rajulin waxid minkum ma zaada dalika min mulki say an. Mu ni yéen sama jaam ñi, bu fekkoon ni ñi njëkk ci yéen seeni jinne ak seeni nit ak ñi mucc ci yéen ba ñi fi nekk nii, ñoom ñëpp bu ñu maasoon ragal Yàlla ba mel ni benn waaye bi gën a ragal Yàlla ci kaw suuf, nga xam ne amul benn kàccoor, kenn deful genn mbon, nee na loolu daal ma zaada zalika min mulki say an, loolu du yokk dara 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 ci sama nguur gi, amul lu muy yokk sama nguur gi. Ñëpp ragal Yàlla, kenn moyu ko, amul lu muy yokk sama nguur gi, amul lenn lu mu ci yokk. Kon ragal gi ki koy ragal la jariñ, ñàkkee ragal ki ko ñàkk ragal lay lor. Moo waxaat daan ni yaa abadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala aftari xalbi rajulin waxid minkum ma naqada dalika min mulki say an. Kon safaan bi mooy bu ñëpp maase woon, nee na sama jaam ñëpp buñ maase woon nekk ay kàccoor, amul kenn ku baax ci kaw suuf, ba boo xoolee kenn rek kàccooram gi ci nga mën a atte ñëpp, nee na maa naqada dalika min mulki say an, loolu daal mënut a wàññi dara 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 ci sama nguur gi. Ragal gi yokkalu ma dara, kàccoor gi wàññilu ma dara. Kon jaamu gi du ma jariñ, ñàkkee jaamu du ma lor. Jaamu gi ñun lay jariñ, ñàkkee jaamu ñun lay lor, lépp ci yërmandeem rek. Mu ne yaa abadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum xaamu fi saidin waxidin fasaluni fa aataytu kulla waxidin masalatuhu. Waaw, nee na yéen sama jaam ñi, ñi njëkk ci yéen, ñi njëkk leen a bind di ay nit ak jinne, bu ñu dekk waatoon ak ñiy dund ñépp ñu taxaw ci benn montagne, kenn ku nekk laaj ma, nee na fa aataytu kulla waxidin masalatuhu, kenn ku nekk dinaa ko jox la ma laaj. Te nag maa naqada dalika min indi illa kama yanqusu almaxyatu ida udxila al bahra. Nee na daal kenn ku nekk la ma laaj dinaa ko jox. Kon na ñëpp laaj ay mille milliards, kenn ku nekk la ma laaj dinaa ko jox. Waaye loolu daal nee na maa naqada zalika indi illa kama yanqusu almaxyatu ida udxila al bahr. Nee na la cay wàññi ko mi ngi mel ni yow mi jël ab puso nga dugal ko ci géej gi, boo génnee puso gi la cay topp ci ndox. Allahu akbar. Kon kooku mooy ku dul jeexal dara, ki dul jeexal dara moo nekk noonu. Waaw, maa indakum yanfadu wa maa inda llaahi baaqin. Te kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Lépp lu dul Yàlla rek da ngay alku ba mu des suñu borom. Da ngay alku mooy da nga fiy jógee, day jeex. Kullu man alayha faanin Wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Kon lépp loo fi mën a gis day jeex ba mu des jëmmam ju tedd ji. Moo tax Sëriñ Tuubaa jàngal ñu ko ni moom moo fi jiitu, amul fu mu tàmbalee, waaye amul fu muy yem. Te bu lépp jógee tamit moo fi des, du ko ñu sos. Waaw, kon yooyu yëpp ku jomb la. Kon kooku moom yaakaar naa kuy tawe ku ne moo la gën a tabe, ndax lu fi nekk ci àddina moom la, lu fi am moom la, amul kenn ku ko jàppale ci lenn. Nu waay mel rek suñu borom la, ku waay doon suñu borom la, boo ñàkkee suñu borom la, boo amee suñu borom la, loo dal suñu borom la, boo baaxee suñu borom la, boo bonee moom la, lépp ci moom la bàyyi ko. Waaw, mu teg ci nag yaa abaadi innama hiya amalukum uhsiha lakum summa uwaffikum iyaha fa man wajada xayran falyaxmadillah, waaye nag wa man wajada dalika, wa man wajada xayra dalika fala yalumanna illa nafsahu. Rawahu Muslim. Neen daal kenn ku nekk la nga jëf moom yow lay ñeel, loolu lañ lay jox ëllëg. Mu ne nag képp koo xam ne dikk nga ci man indaale fi aw yiw, falyaxmadillah, nga sant sa borom, nga sant sa borom bu baax a baax. Waaye ku dikk nag indaal leneen lu dul aw yiw, nee na bul yedd kenn, da nga yedd sa bopp. Bul yedd kenn, amoo koy yedd, ndax lépp leer na. Alquran ñëw na téere bu mat sëkk boo xam dafa leeral mboolem lu lëntoon. Wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee di ngeen jub. Waaye nag wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawmal qiyamati ahma. Bu ngeen ko wanee ginnaaw dund xar ngeen di dund, te ëllëg yawmal xam bu ngeen dekk da ngeen dekk wala gumba, donte bi ngeen dee da ngeen doon xoole de palamtu, du ngeen xam fu ngeen jaar. Bu ngeen ko wanee ginnaaw, suñu borom daf leen di boole seytaane soo xam moo leen di gindi, di leen teg ci yoon ba ëllëg yawmal xam nag ngeen xam ne kii dina doon sànq. Moo tax nag wa man wajada xayra dalika fala yalumanna illa nafsahu. Nee na ku dikk daal fekk fi leneen lu dul aw yiw, bul yedd kenn, yedd sa bopp. Te yeddaa ngi foofu rek, moom lañ naan rëccu day fekk jëf wees, moo la nar a dal. Rëccu moom balaa am njariñ day doon ci dund, waaye faatu ba noppi di rëccu musiba la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci émission bi di Toolu Ndaw ñi, di ci jégalu bu baax nag, lu ci jub ñu sant ak suñu borom, lu ci dëng ñu xam ne ki doon wax matut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.